Ci yéenekaay yi. Ci yéenekaay yi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.
Dal leen jàmm ci xibaar yéenekaay yi nga xam ne rek moom lañu xëyandoo, ñu daal di koy door ak Sud Quotidien. Yéenekaay gi ñu xamal ne jamono ji kay njiitu réew mi Macky Sall mel na ni dina respecté lépp loo xam ne rek jëm na calendrier bi, ci lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllu vote. Yéenekaay gi ñu xamal ne 2 at kay moo dox suñu diggante ak li nga xam ne rek moo di élection présidentielle, waaye nag jamono ji njiitu réew mi Macky Sall mel na ni nag taxaw na ngir wàccoog lépp loo xam ne rek jëm na fànn googe. Fekk jamono jojee Critique yéenekaay duñu xamal ne waaye boo moytul jamono ji li nga xam ne rek moo nekk ci xelam te jógoogu ci mooy nag ñetteelu ko mandat ak yu ni mel. Jamono ji moom la ñuy ruumandaat ci réewum Sénégal. Yéenekaay gi ñu xamal ne moom njiitu réew mi Macky Sall kay dafa mel ni yoon woowee la aw, maanaam daal ñetteelu ko mandat la bëgg ci réewum Sénégal, ndax kay ci aw doxalinam jamono ji wàccul yoon wa. Lansana Gagny Sakho ci L'Observateur di ñu xamal ne jamono ji kay waxu ñetteelu ko mandat waree su ko wax ci réewum Sénégal. Man nag fu ma toll dama koy xebet, waaye loolee tax na jamono ji ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di farandooy Macky Sall lu nekk kay ña ngi ma koy yàq, maanaam daal ñi ngi may yàq lu mel ne xeme, waaye nag loolee du tax ma tegg sama tànk ci li nga xam ne rek foofee laa nekkoon, day tax kay ma gën koo dëgëral. Fekk jamono jooje yéene kaay gi duñu xamal ne Ousmane Sonko ak waaye askan wi ñi ngi woon ci Ziguinchor. Yéene kaay gi duñu xamal ne maanaam daal liggéey yi nga xam ne rek boobaak léegi moom Sonko ña ngi ko fay amal, jamono ji nag moom lay gën a fësal. Alerte yéene kaay duñu xamal ne moom Sonko kay mbir moomee noonu la demee, li nga xam ne rek jotoon na koo def jamono ji nag yooyu la liggéey moom lay fësal. Walf Fadjri yéene kaay sampab laaj ci ponkali transhumant yi nga xam ne rek jamono ji ñi ngi bàyyi ko feneen di jubali ci njiitu réew mi Macky Sall, ana lan moo di seen ëllëg, maanaam daal taxawaay gi nga xam ne rek jamono ji jàpp nañu ne wax nañ koo amee. Ci jamono jooju Les Échos moom taxaw ci li nga xam ne rek moom moo soxal maanaam daal daan yi nga xam ne rek loolu nañ ko ci ndodog Mali. Tey nag jamono ji waa CEDEAO daal di koy teg. Yéene kaay gi duñu xamal ne jamono ji kay maanaam daal ndax amul ay dégâts yoo xam ne rek andi na ko ci réewum Sénégal. Yéene kaay gi ne ko kay bu ñu sukkandiko ci waa CNTS ñoom kay mel na ni ndax kay nee nañu daan yooye nga xam ne rek loolu nañ ko ci ndodog Mali, réewum Sénégal bokk na ci li nga xam ne ñoom itam perte nañ ci lool. L'évidence yéene kaay duñu xamal ne mbir moom yi kay dafa ñaaw te ruus. Vox Populi yéene kaay ne ko kay li ñaaw dëgg kay moo di li nga xam ne rek moom moo di réewum Sénégal ak ni nga xam ne noonu la ñuy joxante marché. Yéene kaay gi duñu xamal ne ay marché gré à gré kay lañ ci seetlu lépp 85 ci ay milliards yoo xam ne day naaw ci àll bi, ci marché yooyu lay jaare. Yéene kaay gi duñu xamal ne daanaka dak amul genn ak leeraange goo xam ne am na ci marché yaama ne. Ci news yéene kaay duñu xamal ne lépp loo xam ne rek jëm na ci li nga xam ne rek moom moo xewoon école Ousmane Sembène bu Yoff, ginnaaw kañ ca tegoon loxo am na juróom ñoo xam ne rek jamono ji ña nga ca kaso ba. Yéene kaay gi duñu xamal ne maanaam daal seeni waajur ña ngay sàkku nag lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllu ndimbal, waaye nag jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllu njàngal mi ne it nag yëf yooyu yëfi xamadi la, tey nag ay daan munta ñàkk ñu daal leen koy teg. Fekk jamono jooju yéene kaay gi duñu xamal ne tabaski boo moytul nag dina metti ci ñu bari. Yéene kaay gi duñu xamal ne mbir yi dafa seer metti, tey nag xaalis amul. Ñu daane rek la tribune. Yéene kaay gi duñu xamal xibaar gu doy waar gi nga xam ne rek moom moo xew ca Pikine, benn mécanicien moo faat benn jaaykatu xar. Nee na nag da ko doon jéem a jam ak xottu biteel, ca la ko mujjee jàmpaaka mu faatu ñàkk bakkanam.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.